القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah.
Xamle daara ji ab jubluwaayam ak kañ lañ ko sanc ak li ci pas-pasam. Muy nee na moom dundam gépp da ko fas yéene jeexal ci liggéeyal Serigne Touba, niki ni nga xamante bi noonu la ko baayam doon defee ca Touba, ba bépp Mbàkke Mbàkke bu ñu mën a tudd ci Touba rek dañuy mën a waat ni loxob Serigne Souhaïbou génnul ci moom. Benn mu jàngal la wala mu jàngal ku la jàngal. Ba ñun ñii fi ñëw itam loolu rek moom la ñuy dël te moom la saxal ci suñuy nopp. Ñoo xam ne nag ginnaaw bu mu jógee foofee ci daara jooju ci Touba, ubbi na daara fële ca Grand Yoff, waaye daara jooju itam da koo yaatal ba andi ko biir Ngunjaan fii. Te it noonu la amee pas-pas ba fépp fu doomu Sénégal nekk rek wala dëkk bu ne mu fexe ba ubbi fa daara ju mel nii.
يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصاري وتأييدي وإرسي لدى الرداء من الواسع الوهاب فهو نصير.
Nekk day jóg sol aw dàllam ànd ak yéen, waaye alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla dimbali na ko, ma nga ca leneen ca geneen wet ga di ko defee nii ngeen koy defee. Mi ngi leen koy xamale noonu, waaye mi ngi yëkkati kàddoom di leen biral ak mbégte gu mu am ci seen teewaay gi ngeen teew ci dëkk bi tedd bii. Dëkk bii ngeen teew nag muy dëkkub Sëriñ Mbàkke Madina, moo ko sancaloon boppam, moo ko rëddaloon boppam, moo ko sancaloon boppam, moo fi nekkoon ak i dongaam di jàngale alxuraan, di jàngale ak tarbiya ak taalube. Mag ñi nettali na nee nañ at mi nga xamante ni day moom la sancoon dëkk bii di kër Sëriñ Mbàkke Madina, at moomee nawet bi ñu fi njëkk a dem am gerte amul woon, nawet ba dafa gàntaloon. Mag ñu bari yeres koo wax Sëriñ Mbàkke Madina ndax ni mu demee. Bi nga xamante ni dem na ba dugg ab noppam, mu ni waroon nañoo xam ni day dabu si mbay indiwu ko fi, ndax kenn du jógee penku ñëw saw di dabu si mbay. Li ko taxoon a jóg kay moom mooy matal si fi ak taalube. Loolu rek moo doon ay yitteem, ngir ñiy jóge wàllu saw lépp loo xamante ni liggéey nañ ko muy ay àddee ñu jëmee ko ci Sëñ Tuubaa, ki ko fa nekkaloon di Cheikh Abdoul Ahad jamono joojee mu yeggale ko ci moom. Loolu rek moo ko taxoon a jóg, waaye du kenn dabu mbay di jóge penku di ñëw sawu. Sëñ Mbàkke Madina samp dëkk bii sax fi ak njabootu Sëriñ Baara Mbàkke, indi fi Sëriñ Abdou Kumba Suuna Mbàkke mi nga xamante ni nii moom la ñuy jooyte noppeeguñu, mu nekkal ko fi. Sëñ Abdou ci boppam moo ñu nit ni sëñ Mbàkke Madina moo ko woolu waxtu tàkkusaan ni ko: Abdou, Mu ni ko Mbàkke, mu ni ko damaa bëgg fii nga nekkal ma fi, ndax kenn mënul fu ne nga nekk fa, damaa bëgg fii nga féetal ma fi. Sëñ Abdou Koumba Suuna moom Sëriñ Baara moom Xaadimal Moustapha moom la dëxaloon dëkk bii.
Ñoo ngi lay nuyu lu bari te di la siyaare te di la jottalil nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, di la jottalil nuyoo Sëñ Basiiru Mbakke, sa mbokkam bopp di sa wayjur, doomi Cheikh Abdoul Khadar, di porte-parole yoonu murid, di président comité de l'organisation Grand Magal di Touba. Di la jotali nuyoo sa mbokkum bopp Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne liggéey bii ñu yor ci comité bi moo ko yorool boppam. Ñi ànd ak sëriñ Xaali Jaxate ak sëñ Fallou Gala Silla ak sëñ Moustapha Mbay ak sëriñ Moustapha Sy ak organe de presse yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bii. Andil la nuyoo xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa. Laata ñu ñëw fii bisu màggal gi, seeti woon naa sëñ Ibra ci këram gi ca jumaa ja. Ba ma demee it ma wax ko lii nga xam ne moom la xalif général des mourides santaane, moom la xalif bi santaane, te mooy waajal màggalu Tuubaa. Ñu di ko waajalee ànd ak presse bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Ci liste bi ñu yor mat na 50 journaliste. Loolu moom damaa defe ne sëñ Touba rek moo ko mën am. Mu sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moo tàmbali woon ndigal lii, lim tudde woon bis bii mooy yeesal taali sëriñ Touba yi. Fépp fuñ fi dem fekk mu mel nii it dañuy gën a sant rek, ndax jàmm rek moo fa nekk akum déggoo. Fépp foo xam ne dem nañ fi fekk fa ay ñagas-ñagas, digaloon nañu balañ faa jógee na ñëpp juboo, tàllalante loxo, nekk benn. Yéen ñi sant Mbàkke di sët si Ahmad Bamba, yéen a ci gën a yey, ndax topp jeexiti Cheikh Ahmadou Bamba la tudd. Waaye karawaan Grand Magal di Touba it mooy tur bi nga xam ne moo gën a siiw. Waaye yemuñ foofu rek, fépp foo xam ne njabootu Sëriñ Touba ma nga fa, suñ ko mënee daañ fa dem indi message bi jotal ko ko, moom it mu jottali ko taalib yi. Dana weesu sax loolu, waaye képp ku ne ab jullit foo mën a nekk, buñ fa jaaree daañ ñëw ba sa kër jotal la message su Sëriñ Muntaxa Mbakke. Ñu waajal màggal gi, xam ne ñun taalibi Sëriñ Touba, defe naa ne yaar rek la Sëriñ Touba santaane gannaawam, ñu mën caa ngooy bu wér, mooy màggal gii ak jumaa ji. Loolu mooy suñuy tànk. Bi ñëwee niñ la fi fekkee, suñ xol seet na ci guy, ndax Sëriñ Mbàkke Madina man am naa lu ma xamoon ci moom, daanaa ko siyaare bi, mu xamoon ma lool. Waaye bekk fekk la dong yow ci sa néeg ak Yàlla mi la bind, Sëriñ Tuubaa di sa wéttal, ngay toog di jaamu Yàlla ne ci xasaayid ak alxuraan. Loolu mooy ndono li nga xam ne moom lañ la bàyyee te moom lañ la fi fekk.
Dëgg waaye bawoo ca dëkk bu tëdd ba mooy Sëriñ Moodu Mbàkke ak ñi mu àndal ñoom ñépp. Sëriñ bi wax ne gis na leen seen taxawaay, yëg na leen.
Muy ab sowetaas boo xam ne mu ngi ci xoli bindeef yi, mu ngi ci ñépp, ndax bim ko sampee Yàlla dogal mu jëkk fee nawet, nawet ba lu bari ñu def ko fi lépp ndax saay. Mu am mitit lool ak taalibe yu mag yi fi nekkoon. Bi mu àggee ci sëriñ ba, sëriñ ba wax ne: dama bëgg ngeen xam ne mbay andiwuma fi, dama bëgg ngeen xam ne wutum koom andiwuma fi. Ana lan moo ma fi andi? Defar jullit yi bu ëllëgee ñoom ñépp ñu dekkee aljanay seen boroom. Moo ma taxoo bawoo ca penku ba jëm ci sowu bi. Waaye su doon mbay ak koom rekk la, xam naa jëm ca sowu ba la ñuy def, waaye nag xittali si bindeef yi rek moo ñu tax a ñëw. Comme ak xittilikam bés bii tey feeñal na ko, ndax jëmmi Serigne Mbacke Madina ci daaray Serigne Mbacke Madina, ndaw xalifa général des mourides wàcc ci biir kër Serigne Mbacke Madina. Kon loolee xittali si taalibe yi rek moo ko waraloon. Te bi muy ñëw fii day islam tumaranke na fi, diini tumaranke na fi, comme niñ ko waxe woon, ndax li wër tund wi yëpp def li tundi sereer, te ku nekk xam na ne ay tuubeen lañ. Waaye bi mu duggee ci gox bi nooyal na ko népp ba ñëpp def jébbalu, def fi muriti Serigne Touba, ñëpp def ay jullit. Kon dëgg-dëgg jëmmi Serigne Mbacke Madina kenn mënu koo fay, Yàlla rek moo ñu ko mën a fayal.
أميري لدى سيري وموسي وسيلتي، خديما له وهو الخديم يمير. فجاري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير. نزوري كوني لذي العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نذير.